Bismillah, bismillah, inna wali Yàlla. Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum axlu làmb. Di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Naqar ak tiis di ko waat na ci njabootu làmb, nitu làmb nekkoon ku ñu ràññee ci làmb, nekkoon ku wane woon boppam ci làmb, mu dëddoo fi wàññeeku. Ñu jot information bi léegi léegi, muy suñu papa Boy Bambara. Waaw, def lu ne ci làmb. Ñu jot information bi léegi comme quoi suñu borom moom na ko. Ginnaaw nag bu mu tëddee feebar, feebar bu yàgg ba axlu làmb ñu bari, nit ñu bari jugoon tegoon ci loxo, doon ko jàppale pour suñu borom fëgg boppam, mu delluwaat ci ay activité am. Waaye suñu borom def li gën, mooy mu jël ko. Ñu jot information bi léegi, muy naqar bu tegoot ci kaw làmb, muy tiis bu tegooti ci làmb. Ñu koy santee suñu borom, di wax métti na. Mu représenté woon fu ne Sénégal ci wàllu làmb, raaya bu ne mu jël ko, trophée bu ne mu jël ko, moom suñu papa Boy Bambara. Tey suñu borom moom ko, muy naqar bu dal ci kaw njabootam, waaye di naqar bu dal tamit ci li nga xam ne moo di axlu làmb. Moo tax par ma voix Kewel Info mi ngi jaale famem, di ko jaale waa axlu làmb, ay doomam, ay jarbaatam, ay sëtam yi mu yoroon ci écurie bi mu ubbi woon, tuddee koon boppam, ñu écurie Boy Bambara. Ñu leen koy jaale bu baax, di bokk ak ñoom naqar bi ak tiis bi. Muy lu métti jamono ji ñu toll, feebar bi bari na Sénégal. Jamono ji ñu toll, làmb jaxasoo na, muy métit bu làmb di dund. Tey lii ñëw dolleeku ci, muy beneen métit bu tegu ci kaw làmb. Waaye ñu koy sante suñu borom, ndax kat wax dëgg Boy Bambara siggiloon na Sénégal fu ne, waaye tamit jëmaloon na làmb fu ne. Kon tey ji bu dëddoo, dañ koy ñaanal, dañ koy ñaanal fi mu tëdd, fi mu jëm, Yàlla na ko gënal fi mu jógee, Yàlla na àjjana doon sa dernière demeure. Waaw, di ko jaale ak lu làmb, di ko jaale ay famem, di leen wax tiis la ba nga xamante ne njabootu làmb dalaa na seen kaw. Waaye ñu koy sante suñu borom, ndax Olof Njaay moo ko wax, bu suñu borom bu soxlaa rek, ku soxla da ngay ñax. Kon gars yi, bu ñu fàtte ñaan yi pour suñu papa Boy Bambara mi nga xamante ne kat yàgg naa bëggal ku ne ci làmb, ci bàkkoom, ci tuusam, ci bëreem, ci ñi ko fekkee. Kon ñu koy jaale ak lu làmb bu baax a baax a baax a baax, di ko jaale Sénégal bu baax a baax a baax a baax, di ko jaale aussi monde làmb, di ko jaale tamit, comme ni mu ko waxee sànq, ay doomam, ay sëtam, ay jarbaatam. Xel dem ci caat bu Boy Bambara, xel dem ci Tafa Boy Bambara ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne tey jii bu leen làmb xamee, moom moo tax. Làmb mënu ko fay, làmb amee na ko njukkal. Moo tax gis nga ba mu feebaree, waa làmb jugoon nañ teg ci loxo, ndax moom moo ko liggéey. Mais nag suñu borom daa def li gën. Kon ñu koy sante suñu borom, di bokk ak yéen naqar bi, ndax Boy Bambara, Boy Bambara ñëpp la woon. Di ko jaale, di ko jaalewaat encore une fois, di wax Firdawsi, que Firdawsi soit ta dernière demeure, Père Boy Bambara, comme on t'appelle. Di la jaajëfal. On lixlaas gars yi. Ah waaw, ñu jagleelu ki nga xamante ne kat, waaw, c'est un icône de la lutte sénégalaise. Waaw, di am naqar ak tiis nag. Bu leen déggee kàddu yi rek, ngeen xam ne kii di wax am na lu ko métti. Waaye nag li Olof Njaay di wax, jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Suñu borom dogal na, kon dañu nangu dogal bi rek te muñ ko. Di leen jox dig daje ba beneen ci Kewel Info ak seen doom nday organe. Dinañ leen ko toppal lépp lu fa dëgtal, ñu dëgtal leen ko, incha Allah rabbi, ci lépp li nga xamante ne war na xew foofu nga xamante ne kat mooy ci famille bi. Wasalaam.